Ukraine, li ma koy reetaane, Ukraine moo nekkoon troisième puissance mondiale ci bombe atomique. 6000 têtes nucléaires la ko Union soviétique joxoon. Xam nga loolu bari na. Ukraine jox nañ ko ay têtes nucléaires am, séddoo nañu lépp. Am na benn centrale ba ñaari nucléaire yoo xam ne mi ngi biir Ukraine. Léegi Ukraine googu nga xam ne moom moo am 6000 têtes nucléaires, Ukraine googu dafa nekk Ukraine ay yéefar ak i labbe. Donc Ukraine googu ay jullit dañ fa nekk, ñu dul jullit nekk fa. Ba ñu defee noonu ba noppi, Amérique ak Union soviétique, saa ñu gisee seen intérêt, dañuy ànd nekk benn. Léegi ñu tàmbali di négocier ak Ukraine, ne ko léegi Ukraine, da ngay jël tête nucléaire yi nga dem delloo ko Union soviétique, ndax dañoo bëgg a wàññi armement nucléaire ci àddina bi. Ah, dinaa leen mës a dikkal ci histoire bi ni mu demee yépp, wax année par année, weer par weer, ak ña ko doon waxtaane ñëpp ba mu leer, mais dama leen koy gàttalal. Ba loola amee, Ukraine, Amérique ne ko man ak Union soviétique ñun ñooy taxaw ci garder sa sécurité, mais centrale nucléaire bi moom dañ koy tëj. 6000 têtes nucléaires itam da nga koy delloo ji Union soviétique, ñu resal la sa sécurité. Waaw, naka la Union soviétique di amee ay bombe atomique am, Amérique am ko, Ukraine am ko? Amérique nekk numéro 1, Union soviétique numéro 2, Ukraine numéro 3. Ukraine moomu nekk numéro 3, ñu nax ko ba mu jël armée yi delloo ko. Tey ñu di ko duma, muy woote ak wala kay. Man su may nettali dinaa reetaan, ndax bu fekkoon ni la ko waroon defoon na ko ca jamono ja mu nekkee puissance nucléaire, nekk troisième position, est-ce que kon xel xalaat na tey ñu di ko attaqué? Pakistan dafa am sax 50 bombe, 50 tête nucléaire amu ko, mais respecté nañ ko. Nga am 6000 têtes nucléaires yoo xam ne ba ñu séddee Union soviétique da nga ko moom. Gars yi di ko dialogue, di ko nax, di ko dialogue, di ko nax, di ko dialogue, di ko nax, ba moom mu daal di jël démonté mboolem tête nucléaire yi mu yore woon yépp ak missile continental yi mu amoon ak lépp, ñu sëf ko delloo ko Union soviétique. Te bañ koy def, Amérique ak Union soviétique ñoo ci ànd. Amérique ne ko maa lay rees, man ak Union soviétique ñoo lay reesal sa sécurité. Booba ba léegi Ukraine mi ngi rang ci rang gi, bëgg a dellu, bëgg a dugg OTAN. Gars yi mayuñu ko mu dugg OTAN. Yaa ngi dégg? Ñu ne ci loolu la ñuy yem. Union soviétique mi nga xam ne moo ko doon delloo ma tête nucléaire yi, te fekk Américains yi ñoo ne Union soviétique def ngeen musiba, ndax yéen bi ngeen dee bàyyi Ukraine waru leen a séddoog moom arme nucléaire yi ngeen yore. Te Ukraine dafa amoon centrale nucléaire te am nañ ay savant nucléaire. Léegi ñu complot ñoom ñaari, Amérique ak Union soviétique, ba Ukraine delloo ji lépp lu mu amoon ci wàllam ci li nga xam ne moo di tête nucléaire yi. Xam nga lan la ko Amérique fayee? Union soviétique daf koo songu, nangu jasiratul Xarm, yóbbu ba ndiix mu ñàkk ko. Amérique toog di ko seetaan. Union soviétique mi ko waxoon ne dama lay garantir si sécurité maag Américains yi, nga delloo ma tête nucléaire yi, mu jox leen 6000 têtes nucléaires, moo njëkk a dagg jasiratul Xarm, mu jël ko ci moom. Ñu ne ci loolu la ñuy yem, mu daal di songu Donbass. Donbass bu leen ko xeeb, am na ay dëkki Europe yoo xam ne Donbass moo leen gën a rëy. Kon kay dinaa ko reetaan, dinaa ko reetaan. Li ma koy reetaane mooy lan moo tax Ukraine ñàkk fayda ba nekkoon troisième puissance mondiale ci armement nucléaire, toog bañ nax ko mu delloo ay arméem. Gars yi ko naxoon di ko bi balle de ping pong ak di ko reetaan ak di ko noggatu. Kon kay dinaa ko reetaan. Pakistan kenn xalaatu ko ko def te amul 1000 tête nucléaire. Israël kenn xalaatu ko ko def, amul 1000 tête nucléaire. Iran gis dañ ko ragal ndax am na benn bombam déet. Moom mi amoon 6000 tête nucléaire, ñu nax ko bëlbatiku nag di dagg réewam par benn di ko lekk kay. Muy woote wala naa daw seen wala si ma kay. Man bu ma ko dee nettali di xalaat démb ni Ukraine amee woon doole, nekk troisième puissance mondiale armement nucléaire, danaa ko reetaan ndax moo ko tey, moo ko tey. Ukraine moo ko tey, daf koo tey. Nooy amee 6000 tête nucléaire, ñu nax la ba nangu ko ci di la mbéj ak bëlbati ko dóor lu leen ñor def ko. Gis nga àddina bii, intérêt la nit ñi di doxee, intérêt la nit ñi di doxee. Réew muñ ci nax ba nii wala doole it dañ lay jëriñoo doom. Politique gu àddina bi mën nga cee nekk sax te fi mu toll doo ko xam. Dara dana xew la mu làmboo yëpp doo ko xam. Xam nga dawlal islamiya li yëpp moom la, état islamique li yëpp moo ko def. Ndax li tax moo ko def mooy moom tubaab bi dañoo gar seen bakkan ci ne réew mu am puissance nekk réewum islam du am.
Même réew mu am puissance sax teñ ne ay 34% am na fa ay musulman, gars yi dañuy wax nañ leen ko néewal doole, ndax ñii mën nañoo dem ba jot ci nguur gi, ndax démocratie moo koy maye. Réew moo fi gis mu nekk grande puissance te nekk réewum jullit te am jàmm, foo ko gis? Amul. Turquie ca jamono ju njëkk grande puissance la woon ba gars yi nekkagul grande puissance, waaye booba ay bomba tamit xewul. Première guerre mondiale dañ ko lalal ndëgg sërëx, moo ànd ak Allemagne ni dooleem jeex. Ñu jaaju deuxième guerre mondiale, ñu lal ko dëgg sërëx, moo ànd ak Allemagne, dooleem jeex. Ñu daaneel ko, daaneel Allemagne. Te bi ñu daaneelee Allemagne, dagg Allemagne ci digg bi tépp, miire ko, terewul technologie bee ngi dox ci Allemagne comme ni ñu joxe France ak Amérique. Mais booba Turquie moom daanaka moom ñu ne yem tanewuñu ci dara. Ngir lan? Ngir ñoom Turquie moom dañ koo bëgg a rey mu dee complètement, dañ ko war a rey, dañ ko war a rey complètement mu dee, ndax réewum islam la war te am doole. Ukraine bi nga xam ne duggante na ak Recep Tayyip Erdogan, Erdogan jóg dugg Tajikistan ak Armenia ak digganteem ak Armenia, bañ ko ñooña jot seen suuf sa nga xam ne nangu woon nañ ko ci ñoom, te ñoom ay jullit lañu. Ukraine jóg. Ukraine, machine yi ñuy doxalee, maanaam avion sans pilote yi, Ukraine daf koy defar. Yaa ngi dégg? Canada, radar yi nga xam ne maanaam longueur yi ñuy xoolee ci caméra yi ñuy xoolee ci avion sans pilote yi, Canada ñoo ko doon defar. Mais Selçuk Bayraktar moo doon defar li ci des. Yaa ngi dégg? Tubaab bi ne Canada bul joxati Turquie say caméra. Turquie defar seen caméra bopp. Dégg nga? Machine yi Turquie doon defar nag, machine yi Ukraine di defar moo ko gënoon a am puissance. Léegi Turquie ak Ukraine ñu jàppalante ñoom ñaar, ànd ñoom seen boroom xam-xam yi, ñu daal di defar benn machine bi nga xam ne mooy machine yooyu ñuy doxale ci Bayraktar Akinci 2. Bayraktar Akinci 2 mook F-16 bu américain yi ñoo tolloo puissance ci xel ak munawaraat, te moom dañ koy guider par radar, waaye ak téléguidé, mais kenn du ko dawal. Bi Ukraine de jàppante noonu ak Turquie la complication yi tàmbali. Boobu la complication yi tàmbali. Maanaam Recep Tayyip Erdogan, gars yi dañ ko noon na laalalum dëgg sërëx. Ndax tax dañ ko noon na laalalum dëgg sërëx mooy bu demoon jàppale Ukraine rek, Amérique da koy yoole Union soviétique. Bu ñu nee rénkum ñoom ñaar, Rajab moom dooleem dana jeex complètement mook Ukraine, ndax kële moo leen ëpp doole. Waaye su boobaa yi tamit Russie dooleem dana wàññeeku, Amérique moom di gën a ovalee, di yëkkati boppam. Gars yi ci ab damier la ñu nekk. Damier boobu nag, ku ci xamul ñu yoole la. Ba Recep Tayyip Erdogan xoolee ba xamal boppam ne su ma riposté ci Ukraine, Amérique daf ñuy seetaan, ma jàkkaarloog Union soviétique, bu ko defee ñoom ñu daal di may faagaagal, te man réewum islam laa yore. Dafa récupérer ay yëfam, toog kër dëkkam. Ñaareel bi yemul ci loolu. Ukraine, su fekkoon te ni borom xam-xam yooyu nekkoon Ukraine ña ngi fa continuer, danañ fa dugg rey leen benn par benn, comme niñ def Saddam Hussein. 10,000 savant ak juróom yoo xam ne Saddam Hussein moo leen amoon ci réewam. Lii yóbbu nañ ko Amérique ngir dëkk fa, ñii ñu leen di rey par benn ba rey leen ba ñu jeex. Ukraine, képp ku fay borom xam-xamu nucléaire mbaa nga fi borom xam-xamu xeeti xam-xam yooyu, bu ñu fa taalee guerre te rawale jiwul la Turquie, balaa guerre baa jeex ay commando dugg ci dëkk ba rey leen ñoom ñëpp. Loolu mooy seen métier ñoom tubaab yi. Ku xamut nag tubaab yaa leen di wóolu. Dañuy xuloo ci kaw nii, mais ci biir ñoom ñoo ànd. Foo gis ñaari grande puissance yu xuloo di coowaloo, ci kaw la ñuy coow, mais ci biir ñoom ñoo ànd. Li Biden doon ñàngale ko wax yëpp, bu Union soviétique riposté ci Ukraine, du moom du riposté. Mais nag bu riposté ci Ukraine, avancement wu waa l'islam lay doon, ndax borom xam-xam yooyu bu ñu ragalee ne bu gaa yi dikkee faagaagal leen, dañuy fab seen i bagage dem Turquie, dañuy dem Turquie basé ji fa, comme ni nga xam ne juif yi defoon nañ ko ci Allemagne bañ leen naree faagaagal, ñu fab seen bagage basé ji Amérique, formé NASA ba léegi ñu ngay dem ca weer ba. Nañ toog seetaan rek, ñi xam ñoo xam, ñi xamul xamuñu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, sama sëriñ Sëñ Talla, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mbaa kenn feebaru? Yàlla defal ñu jàmm, ñu dégg jàmm, gis jàmm. Maanaam joteb ruq yooyu moom ca histoire bu njëkk ba ngay sukkandiku rek, waaye ci xew-xew yu bees yi moom mënoo cee xam, ndax ñoom ci seen bopp diggante Russie ak Turquie ab dëkk daf fee nekkul woon. Ca jamonoy Osmani yoone yi ab dëkk daa nekkul woon ci diggante Russie ak Turquie. Xam nga fu ñu doon xëccoo? Ukrania, Moldavia, Jasiratul Xarm. Xeex bi nga xam ne moom la Xaysar doon xeex ak Osmani yu ne yëpp moo di Jasiratul Xarm, Ukrania, Moldavia. Mais la ko dalee foofa jëm si nii lépp moom ci Turquie la bokkoon. Xam nga loolu lu jara seetantal la. Maanaam ñi ñuy wax Turkménistan, nga xam ne ñoo bokk làkk, nga xam ne Azerbaïdjan ci la bokk, Ouzbékistan ci la bokk, Armanistan ci la bokkoon, ba ngay dem ba Moldavia, ñoo ñëpp ay Turkménistan lañ. Mais Russia albayda, seen capitale mi ngi nekkoon Ukraine ca jamono ja nga xamee ne Osmani yoone yi ñi ngi fi. Mais nag jihaadul islam yi ñoo dugaloon loolu lépp ci lislaam ca jooja jamono, ba nga xam ne Russie ñàkk na Ukrania, ñàkk na Moldavia, ñàkk na Jasiratul Xarm. La ko fa dalee ba ngay ñëw Turquie benn dëkk la woon. Xeex nañ fi nag ay ati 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 at yoo xam ne yii saa Turquie gagné, yii saa Russie gagné. Politique bi loolu mooy problème bi. Ni nga gisee Iran muy xool ne Madain moo nekkoon capitalam te Madain mi ngi ci Irak, noonu la Russie di xoole ne ca seen maam ya Ukrania moo nekkoon seen capital te Ukrania léegi réewam boppam la. Loolu lépp da ngeen koy suuraale ci seen jaar-jaar yu yàgg ya nga arrière lu tollook ay 600 at, 700 at ci ginnaaw la xewoon. Loola lépp da nga koy suuraale ci biir jote gi. Waaye ab dëkk su fekkente ni da nga dafa nekkoon mel nem réew moo xam ne ay pàcc pàcc la doonoon bu njëkk, ngeen dem ba dajaloo réew ma, ngeen def ko mel nem réew, réew moom ngeen def ko mel nem réew, ràbb di rideau fer wërale ko nga xam ne ay Azerbaïdjan, ay Armanistan, ay Sijistan, Ouzbékistan, Ukrania, Moldavia, dégg nga, Biélorussie, dëkk yëpp benn dëkk la ñuy woon. Russie jiite ko, ràbb benn rideau de fer ci seen biir, lenn lu ñuy xam ci àddina doo ko fa dégg. Foofa boo fa ma sën a dugg, xam fa ay nit nga di fa liggéeyi, dañ naa la boo dikkee indil ñu amayataak suuf ci alxuraan, maa la yoreel sa dund ak sa location ba ngay ñibbi déwén. Noonu la dëkk yooyu meloon. Coono boobu ñu amoon nag ci jamono chiyo yu ne yi moom lañ moom moo tax ñu mar nag ba tàggaliko Russie. Léegi bu ñu tàggaliko Russie nag, ñoom li ñuy xool mooy kii bu ñu jàpp, bu ñu kidnappé waatee, daf ñuy delloowaat seen bu njëkkoon, te loolu duñ ci d'accord. Jasiratul Xarm itam Russie du ko bàyyi mukk, ndax Ousmane yoon yi ñoo ko xañoon, Ukrania Ousmane yi ñoo ko fi dàqe woon. Kon histoire bi dafa bokk ci xeex bi. Léegi nag France ki Angleterre, man du ma déglu sax rajo France Internet, déedéet, du ma ko déglu, du ma déglu foofu. Man ñi ma man privé yi nga xam ne dañoo nekk foofu ci biir Ukraine ak ca biir Moldavie ak dëkk yooya te làkk arab, man ñooña ñay fekkee mbir ma lay déglu seeni wax, waaye du ma déglu waa France ak waa Angleterre, ndax ñooñu moom kenn du déglu seeni wax. Waaye histoire bi daal, ah, nañ toog seetaan rek. Sëñ Abdou nag, yow da ngaa yaakaar ne Russie amul doole. La hawla wala quwwata illa billah. Russie mi ngi yore ay missile continental yu ñuy wax Sarmat. Sarmat moom ci langue Russie moo di cheytaan ci langue arabe. Waaye doole ji Russie am, la ilaha illallah, moom kay nañ Yàlla musal ci guerre rek. Waaye américains yi ñoom bëgg nañoo dund, xam nañ seen bopp, duñ ci dugg. Ruq yooyu dafay yàgg, ay nguur yu bari dafay jaar, ay empire yu bari jaar fi. Askan bu ci nekk yaa ngi fàttaliku seen jamono jëngeen moomee foofu.
Xam nga Armanistan googu nga xam ne moo doon xeex ak Azerbaïdjan, te Azerbaïdjan moom nekk ci Turkménistan yi lañ bokk, te waa Turquie jàppale leen. Armanistan googu am na, amoon nañ seen dawla jamono jañuy am doole. Ñoom seen dawla foofa ca Arman la déparé woon, xuus Azerbaïdjan, xuus Turquie, ba dikk ci Syrie. Boo demee foofu ci Syrie, ay arman ñi ngi fi, arman yoo xam ne arménien yooyu ak arman yëlee di Armanistan ñoo bokk, te dañoo da seen nguur daal dikkoon ba foofu, ñu ñàkk doole, gaa yi taras tasaare waat leen. Génocide arménien boobu ngay dégg ñu naan Ousmane yónnee yi ñoo ko def, ñu koy topp Turquie ba léegi. Arménien yooyu, xeex bi ñu xeex ak Turquie ak li leen Turquie woon ci ak rey mu ni su ko misaal ci jamono jihaadul islam yi, ndax ñee dañoo nekkoon ay chrétien, ay orthodoxe, ñi nekk ay musulman. Ñee nag ne ala ba seen bakkan lañ ci gar, waaye dawla ousmane du taxaw foofu. Ba léegi ñu ngi topp waa Turquie ci génocide arménien boobu noonu. Waaye foofu moom, li ma leen di xamal mooy ay xeeta fi nekk yu bokkut, te xeet bu nekk am sa jaloore bopp, am jamono joo faloo ba ñàkk la nga am. Perse yi dañoo falu woon ñoom yes da jër doog ñoom Kisra ba ñàkk li ñu am. Yaa ngi dégg, ñi nga xam ne ñoo di Kurdistan yi dañoo falu woon ñoom tamit ci jamonoy Salahuddin al Ayyubi, ñoom ak moom Abdul Qadir Jilani, ba ndax Kurdistan la ci côté baay bi, ba ñàkk li ñu am. Askan yi dajaloo foofu, askan wu ci nekk dangaa mas a gouverneur ruq boobu, doon buur di dogal. Jamono ja nga doonee buur di dogal nag, ñàkkul ne gaa yi amoon nañ rankin ci loo leen defoon. Askan yu dëkk nag ci benn zone, te kenn ku ci nekk am nga légit boo xam ne sa moroom moo la ko def, seenu xeex day yomb. Armanistan yooyu, bu ñu amoon doole, dañuy riitali Turquie ba ñëw Syrie, ndax masoon nañ ko moom. Yaa ngi dégg, Turquie bu ñu amee doole, dañuy riitale ba Moldavia, ndax masoon nañ ko moom. Yaa ngi dégg, Russie dañoo bëgg a riitale, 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 riitale ba yegg si Turquie, ndax masoon nañ ko moom. Yaa ngi dégg, Iran dafa bëgg a ñaaj ba Syrie, ñaaj ba Égypte, ndax ba Israël, ndax masoon na ko moom. Xeex nañu ba jàpp ay Israélien ay jaam, yóbbu leen Madayin, ñu nekk seeni jaam. Booba Iran dafa moom ba Israël. Dañoo yàgg ci àddina bi, ñii di daanu, ñii di jóg, ñii di daanu, ñii di jóg. Fenn fu nekk nit a nga naan fii sama maam mosoon na ko moom. Loolu nag buñ ca delloo ci ab reen te dañuy mujj boo xam ne Yàlla xam kañ la kañ mu jëm. Islam nag moo di kon seyel ñëpp ci benn mbànd. Inna diina inda laal islam, innamal mu'minuuna ixwa. Waaye nag ginnaaw léegi islam ak tàmbalee néew doole, boo moytuwulee seen xeex yu njëkk yi danañ ko sediwaat, ndax ñoom dañoo yàgg bind, dañoo yàgg bind. Ba ñuy bind booba kenn xamul kañ la. Dara bu leen ci li jaaroon foofu ci ay 2000 at ak 3000 at ak 4000 at ci ginnaaw, lépp lañ xam. Loolu mooy seen problème.
TV Fallou, TV Fallou.
Ngir.